El Hadj suma jarbaat la woon, yaayam suma mag la ko. Deewam gi moom bett nañu trop. Ba doomam bi yóbboon na ko Maroc ba mu faju ba tane, mais semaine bii rek dafa demoon Casamance. Di nga day commencé di leen saxat ba bàyyi deret, après yóbbu ko hôpital bi. Fii moom El Hadj moom si kër gi lañ ko jàppee. Gendarme yi ñoo ko jàpp ba bëgg ko accusé ne moom si ñiy taal kër Farba Ngom la. Naan kafe ba si biir kër gi lañ ko jàpp, diri ko, dóor ko dóor yu métti. Lañ ko tëjee, tëj nañ ko si hôpital bi, yàgg na fa, après ñu yóbbu ko hôpital, opéré ko.
Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan People 221 Wassare TV, comme ni lañ leen ko waxee, tey ñu nekk file ci Ngor ci génn àdduna ki nga xamante ni moo di El Hadj. El Hadj nag daal di génne àdduna ci daal anam bu doy waar. Loolu nag sabab suñu ay tànk file ci ay mbokkam. Ñu ngi toog ak kenn koo xamante ne ni membre la ci famille bi, dañu koy nuyu rek daal di koy jaale, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi doy leen di fay. Ginnaaw ñuy sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur yi. El Hadj suma jarbaat la woon, yaayam suma mag la ko. Moom nag franchement deewam gi moom bett nañu trop, parce que tane woon na sax, macha Allah, ba doomam bi yóbboon na ko Maroc ba mu faju ba tane, mais semaine bii rek dafa demoon Casamance ak ay tubaab di liggéey quoi. Mais après si la ko affaire bi daaneel, di nga day commencé di leen saxat ba bàyyi deret, après yóbbu ko hôpital bi, si hôpital bi la gaañoo quoi, waaw.
D'accord El Hadj, ñu fàttali ci ne fi nga xamante ni moo di xeex bi nga am ne moo amoon file ci Ngor, ci la jëlee woon li nga xam ne moom moo ko dal. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal foofu mbir yi ci naka la demee woon?
Waaye mbir yi moom El Hadj moom si kër gi lañ ko jàppee. Léegi ba gendarme yi ñoo ko jàpp ba bëgg ko accusé ne moom si ñiy taal kër Farba Ngom la. Te boobu Yàlla xam na ne moom mu si kër gi, jabar yi rakka ji sax moo ko joxoon kaasu kafe mu naan kafe, ba si biir kër gi lañ ko jàpp, diri ko, dóor ko dóor yu métti, waaw. Après si lañ ko jàppee, noonu lañ ko tëjee. Tëj nañ ko si hôpital bi, yàgg na fa, après ñu yóbbu ko hôpital, opéré ko, faar yi dem ma si noonu la mujjee bañ. Après biñ ko bàyyee si lañ ko yóbbu Maroc mu faju ba tane. Noonu daal doy na war.
Police yi ñoom ñoo ko dóor ba faar yi dem.
Ñoo ko gaañ, ñoo ko dóor, ñoo ko gaañ, ñoo ko dóor ba faar yi dem ma. Loolu moom am na, amoon na vidéo sax, am na ñu doon passé vidéo bi, man mais man aw ma vidéo bi. Man dama ko seetaan nii, mais dóor yi ñu ko dóor moo tax man mënatuma xool sax loolu. Parce que sa doomu mag moom ñu jëf ko jëf ji ñaaw joogu, dëgg dëgg doo ko mën a xool. Mais nag dañ leen di bàyyee Yàlla rek, xam naa atte Yàlla moo gën lépp. Parce que waxuma fi mu nekk Yàlla moo tudd deeyam, mais d'accord, mais nag léegi mën nañu yóbbu wax na si dóor yi la jógee. Parce que bu mu demee ba dënn lii say ay poumons yi sax dañ ñoon sang si nekkoon quoi. Bi mu nee hôpital, opéré nañ ko ba dindi, xam naa nag satul, mais tane woon na, mais après si lii la mujjee daal, nii la mujjee demee.
Ndax feebar bi daf ko doon faral di daaneel wala?
Non, après moo tane woon na carrément sax. Waa dem bi mu jógee Maroc, faju na foofu ba ñëw fii. Ba après mu doon dox ay besoin même Casamance gi ñu dem sax, ab liggéey lañ fa demoon. Après nag ñun daal dem si loolu lañ ñu téléphoné ne El Hadj mu ngi hôpital, après lañ ñu gaañu na noonu.
D'accord, moom ñaata at la am?
El Hadj def na 72 la juddoo, El Hadj war na jàll 50 et quelque ans, 50 et quelque ans. Am na ñaari jabar, am na ñaari soxna. Kenn.
Ci blessure yooyu, ci wàllu médecine lan leen wax?
Blessure, man dossier bi nag lii ma ko baax parce que dossier rakka mu ngi fi sax, rakka ji moo yor dossier yooyu yëpp, waaw.
Ci wàllu médecine lan lañ leen wax, dóor yi moo waraloon blessure yooyu?
Non, ku say ñaari sa faar yi damm, faar yi damm kay, man des fois ñu opéré la. Man fekk naa ko hôpital, mais dañ ko sololoon benn lisey bi pour tirer deret bi quoi, waaw. Yooyu yëpp te li mu nekk hôpital yëpp, centre boobu muy en garde, boobu garde yi lycée yi ñu ngi foofu. Boobu si kaso bi la jógee, ñu yóbbu ko fële Fann, foofu lañ ko opéré.
Bi ak loolu amee dañ ko jël yóbbu ko kaso.
Waaw, biñ ko dóoree kaso lañ ko jëkk yóbbu, waaw. Que man nag jàpp ma exact ñaata weer, mais biñ ko yóbbu, bi mu jógee fii si kaso bi dañ ko yóbbu hôpital. Biñ ko opéré foofu ba mu toog foofu ba tane, si lañ ko yóbbuwaat si kaso bi.
Te boobu lépp mu ngi sooxaale ak métit.
Métit bi noonu lañ koy ba si lañ nekk rek ba biñ ko bàyyee nag, après si lañ lijjanti ba doomam moo ko yóbbu fële Maroc mu def ay traitement.
Donc bi loolu amee demul hôpital directement, dañ ko yóbbu prison après.
Prison direct, biñ ko dóoree dóor yu métti fii directement lañ koy yóbbu fële prison. Si lañ nekk la lijjanti ay commencement kenn du ko gis. Xam rek Sénégal moom doy na war mais yëpp ñu bàyyi ko si loxoy Yàlla rek, Yàlla leen ëpp doole.
Ndax dafa génnoon ngir xeex wala moom?
Non, génnul pour xeex, si kër gi lañ ko jàppe, kër gi fii suuf. Am na boo yeeyu xeex, mais moom si kër gi lañ ko naan na café ba li dañ ko diri di ko xëcc si kër gi, di ko diri ba si bayal bële. Boo xool kaset, man amul ma kaset bi, mais bu ma ko amoon dinaa leen ko wan.
Mais dóor yi ñu koy dóor, man loolu mënu ma ko xool sax, loolu xam ne kay ngay àndal di ko def nit. Ndax daal di sol wéex seen fitale yëpp di dóor nit ki rek. Mais doy na war, mais daal ñun daal.
Moom fan la ñàkkee bakkanam, fi la ci Ngor wala?
Non, fële ga Casamance. Ba léegi corps bi mu ngi si yoon bi sax, am na ambulance bu koy andi. Moom lañ doon renseigné nii, xool kay ban heure lay ñëw waaw.
Côté justice bi loolu amee, dañu dóor ko ba yóbbu ko hôpital ba génnee ko ba loolu xew. Ci côté yoon da ngeen ko toppoon wala?
Non, man de côté boobu moom lijjanti ma, man dama naa lii daal, man affaire yi dama si demoon ba dama découragé woon carrément. Après laa si génn quoi. Suma rakkaam bi nag peut-être ñoom gisee, mais man après affaire yi dama leen la bàyyi leen lii si loxoy Yàlla rek, Yàlla leen ëpp doole. Parce que nit bu bokkoon si ñi doon toj, moom tojul toj Yàlla wala nga fekk nga dikki sa kër dóor ko dóor yu metti yóbbu. Ba pare télé ñu accusé ñu moom si ñi taal këri Farba Ngom la, te jegeñul foofu sax.
Ah, mooy période bi kër
Bi ñu taal ak Farba Ngom, waaw, ñu bëgg ko accusé si ñëw. Xam nga boobu ñu ngi ut alibi rek bëgg la ñuy jiiñ nit ki quoi. Waaw, mais nag Yàlla baax na, dañuy ba bàyyi lépp si loxoy Yàlla rek, Yàlla mooy àtte.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, kàddu seede yi nga xam ne mën nga ñu ko jox ci El Hadj mi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeeko?
Man day su may jarbaat la ñu, moom am na ay petit frère, am na, waaw, moom moo si mag si góor ñi, moom mooy taaw bi sax si doomi aji yi. Mais Yàlla xam na moom mënu la wax man di ma xool. Moom booy wax bu may wax moom du ma xool. Parce que moom boo amee laa am ay coow yu sew bu amee sax dañ ñaa oo leen aala, man bu ma taxee moom lu ma wax moom da siy ànd. Da la doon nit koo xam ne moom du tooñ, mais boo ko tooñee moom mën naa reyante yow fii ba suba. Mais tooñ moom da ko ragal. Te loolu mu ko daa toujours wax, man nga tooñ moom du gàllaaj. Nit ku la tooñ nag moom bàyyil fajal sa bopp, moom nag moom loolu mënu ko muñ. Waaw, loolu day am si nit. Am na ñoo xam ne dañu ragal tooñ, te moom danaa daxa ragal sax ñu toog ñu ne kaa yaa tooñ, mu ne moom loolu laa xalaat si dundam. Mais ci lii bu ko gisoon cassette bi daal la xam ne ni ñu ko jàppee si biir kër gi pour jabari rakk jaa ngi téye si tànk bi ne yéen kii bokku si, ñu puus ko fële, moom ñu puus ndaw si fële xëcc diggante ba si fële si bayal bi, dóor ko dóor yu metti. Waxuma Yàlla nag mooy rey.
Jabaram a ngi fekk ay doomam.
Ba non, boo jabaram nekkul fii, jabaram jenn ji ak Mbuur la, ak waa Mbuur la, kenn ki waa Ngor la, mais nekkul woon fii. Jabari rakk yi ñoo fi nekkoon quoi. Lii la non, noonu la affaire bi demee daal. Wow, dee nag moom Yàlla moo yor dee, mais nag lii moom man na maa lise si lii la sookewu dóor yi.
À chaque fois yii nii bu amee daanaka mortel yi après ñoom ñooy perdant yi, dañ koy wax léegi jeex.
Mu nga
Yéen nii yan état yan matukaay la ci état war a jël?
Ah, man de dama part man daal bàyyi na ma naa lépp si loxoy Yàlla, mais nag xaw ma nag ñi gars yi la ñuy décider, mais nag metti na trop, Yàlla xam na ne metti na trop. Ñun démb lañ ñu oo, dañ ma oo fi ma doon liggéey, ñu ne ma ah El Hadj, ma ne El Hadj la, ñu ne dafa gaañu, ma ne fan la gaañu El Hadj? Man semaine passée maa ngi wax ak moom bar doomam ji nekk France dana woon da kaa yóbbu France. Après ñu ne ma dafa gaañu, ma ne gaañu fan? Ñu ne ma Casamance, ma ne kay la dem Casamance? Ñu ne lundi. Lundi la dem Casamance ak yéen quelques boy, xam nga moom yenn day ànd ak ay boy ñuy nettoyer ay bateau yooyu, te moom ndax ay si pêche. Noonu daal moo tax affaire bi métti na trop.
Kon corps bi jotagoo leen ko?
Non, mu ngi ñëw si yoon wi, am na ambulance bu ñu ko doon andi quoi. Sànq bi ñu ootee dañoo romb na Kaolack sànq, mais xam naa incha allah léegi mu ëgg si waaw.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay.